Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil mursalin wa alihi wa sahbi ajmain. Samahat al ustaaz Cheikh Alhaaj Ousmane Dramé, ah, Jim Dramé, samihuni, docteur Jim Dramé.
Fii Saalum bu ne Jim mooy Muhammad.
Mooy Muhammad ci Saalum, waaw, mooy Muhammad, waaw.
Jim boo déggee rek mooy Muhammad.
Waaw. Yàgg dakaatira yi nga àndal, asatisa yi nga àndal, di mbokk yu tedd, di ay borom yi xam-xam, di ay di ay jaamu Yàlla yu Yàlla baaxee ci ñu am xam-xam ba noppi di jàngale, di yare, di ko dimbalee xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Misdaqan li qawlihi subhanahu wa taala fi surati al-alaq, iqra bismi rabbik. Yàlla boole ci tarbiya ak taalim, wal qiraatu wa nashrul ilm wal xikma. Delluwaat ci huwa alladi baasa fil ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Loolu moom mooy kamaliyatu al kamaliyatu al uzma li manhaji rabbina subhanahu wa taala, mu teg ko ci loxo anbiya yeeg mursalun yi, rawatina ci yonent bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax keroog rek dégg naa ku koy wax ci boroom xam-xam yi naan éducation dafa war a ànd ak instruction, ak tarbiyatu wa taalim wa tazkiya. Te loolu su daan am itam ci anam yu néew doole la daan amee, waaye yiw moom kenn du ko xeeb, luñ ci am dañ cey sant Yàlla. Waaye suñu ñaanee suñu waaye suñu Yàlla, waaye du tere ñu ñaan Yàlla mu yokk.
Wa qul rabbi.
Waaw, jàmm du ëpp.
Zidni ilman.
Ah, Wa qul rabbi zidni ilman.
Wa qul rabbi zidni.
Naam. Su ko defee ci dikk gi Yàlla indee saaxibal faxaama raisal jumhuriyati, muy ku am xam-xam, di ku jàng ba Yàlla may ko lim ko may ci ay darajaat, may ko ko ci ay shahadaat, mook saaxibal saada raisal wuzara ak Seyd Ousmane Sonko. Kama jiitu, kama wax ci njëlbéen gi mooy raisul jumhuriya, muy Mouhamadul Bachir Diomaye Diakhar Faye. Yal na ko Yàlla dimbale, wéttali ko, jàppale ko ci lii ko Yàlla dénk, muy moom, muy saaxib as-saada raisa al wuzara Alxaaji Ousmane Sonko. Amin. Yal na leen Yàlla jàppale ñoom ak mbooleem membre gouvernement bi ci li nga xam ni Sénégalais yëpp aj nañ ci seen yaakaar ci Yàlla ak seen xalaat ak seen bëgg-bëgg ak seen nimse ak seen càkkutéef ngir Yàlla dimbale leen ñoom ñi nga xam ni ñoom la soob mu teg leen fi, ba lépp lu di barnaamaj bu jëm ci seen wàllu liggéey Yàlla dugal ci loxo ndimbalam, loxo tedd nga, loxo teraanga, loxo barke, loxo sutura, loxo càmm, sàmm leen, sàmm seeni xalaat ak seen xam-xam ak seen yéene. Lépp loo xam ne itam yóbbal la buy waral seen liggéey yomb, maddiyan wa maanawiyan, mu di spirituellement, mu di scientifiquement, mu di financièrement, économiquement, Yàlla jàppale leen ci. Yàlla nag ku mu santab liggéey moom moo lay jox per diem, moo lay jox budget. Mécanisme budget nag ba ca gën a màgg mi ngi ci loxo Yàlla. Yonent bi saai sallam ba ko Yàlla soog a yónni, wutaloon na ko ñu ko jàppale ci wàllu budget. Ñoom ñëpp nekk ñu am cofeel, am yéene ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, radiyallahu anhum ajmain, wa hum sahabatu alladina fi lxaqiqati dafau an al aqidati wa an al insaniyati laay wax. Waaw, al insaniyatu, diine daf ni ko balla won na. Waaw, làmb ko ci biir ñi gëm ak ñi gëmul, ñi xam ak ñi xamul, ndax Yàlla moom soob na ko rek. Yuutil xikmata man yasha wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasiran wa ma yadhakkaru illa ulul albab.
Su ko defee Yàlla moo leen dimbale, def leen ni mu leen def. Yàlla may leen waajur yu baax yoo xam ne taxaw nañ leen ci wàllu sàkku xam-xam ba ñu am ko. Yow yaa ngi ca biir, mbokk yu baax yi nga àndal ñu ngi ci biir, ba ci suñu jarbaat bi di Cheybatu jëkk a wax, yaayam di suñu doomu baay, maamam bokk ak Cheikh El Hadj Malick benn ndey, comme ni ki Papa Makhtar Kébé mi maamam bokk ak Cheikh El Hadj Malick benn maam, di ay doom yu baay, mu yàllu Pap Makhtar Baay El Hadj Malick Kébé ak bàjjen ak suñu maam Soxna Fatimatu Si mi nga xam ni doomu maam Makhtar Pend la. Maam Makhtar Pend di mbokk ñëpp ci Saalum. Beneen maamam ji nag di Soxna Mati Si, mook Aram Bonko Si bi jur Soxna Safeetu Ñang bokk ndey ak baay. Ñoom ñëpp maam Ousmane Si mu jur Cheikh El Hadj Malick di seen càmmiñ, bokk ak ñoom baay, ñuy doomu démb bu na. Ñun ñii Papa Makhtar mi moo ñu gën a bokk ci yéen gi ci Tiwaawan. Suñu dellu woon di utaat ku ñu dalal, moom moo ñuy nar a dalal xëy na. Wax dëgg Yàlla, ba tax na kon ni ko Cheikh El Hadj Malick waxe ci teewaayu magam, suñu mag Cheikh Mouhamadul Mansour Sow mi nga xam ni doomu baay Alxaaji Abdourahmane Sow Penda Mbaba Njaay la, mi nga xam ni Penda Mbaba moom i mook maam Safiyatu Ñang itam ak maam tabarakallahu Maxtaar Kebe mi nga xam ni doom maam Mati Si la, ñoo bokk ay maam ca muy. Waaw, ma nga fële, ñoo bokk ay maam ca muy ca Jolof. Kon moom itam mook Cheikh El Hadji Malick dañu yarondoo ci keppaaru Cheikh Seydi Aboubacar Sy, seen baay di seen wayjur, Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour Si suñu trondoo di seen baay di seen wayjur, ak Cheikh El Hadji Mouhamadul Habib Sy mi nga xam ni doomam ju jigéen ju tedd ji di soxna Safiyatu moo nekk ci kër gi di wéttali Sëriñ Maodo ci liggéey bi. Waaw, fa tabarakallah, buy doomu muy soxna Safiyatu Si, doomu baay El Hadji Mouhamadul Habib mi caatu maam El Hadji Malick, ak yaay soxna Aminta Ndoy mi nga xam ne mooy taawu góor gi Amadou Assane Ndoy mi nga xam ni Amadou Assane Ndoy moomu la Yàlla dénkoon itam gannaaw bàjjen Foos Silla, moom la dénkoon suñu bàjjen, sa bàjjen soxna Umul Xayri Si bintu Cheikh El Hadji Malick Sy, muy ndeyu l'ambassadeur Mouhamed Chamsuddin Ndoy mi nga xam ne jàng na ca Jaamiatul Qahira, mook ñoom sëñ Maodo ñoo nekk ndawoon ca Misra ak man ak Hadji Malick Lo. Chamsuddin yàgg na nekk ci diplomatie sénégalaise, représenté woon na Sénégal fu nekk ci Arabie Saoudite, ca Koweït, ca Misra, nekkoon na fa safir fa mag ñoom. Gannaaw gi la fa sëñ Saliou Mbacke ñëw, bu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke, bu Cheikh Ahmadul Khadim radiallahu anhum. Kon mbokk googu daal, Sénégal yi benn bopp la. Dramé xaj Cheikh docteur Jim, Sénégal benn bopp la. Ñun ñii soo doon seet suñu ay maam ak maamu ñu fi tudd ci kilifa yi, war naa ci Yàlla ni doo jéggi ñaar ñetti maam te amuñu maam yu ñu dajee ñun ñëpp. Waaw, ala kulli xaal, su ko defee ñeneen ñi fi nekk itam ci njaboot gi di njabootu Cheikh El Hadji Malick, suñu doom a ngi fi di taawam di Cheikh El Hadji, di Cheikh Seydi Aboubacar Sy, mu tudde ko sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour, xalif général de Tidiane, mi ngi nii toog, rakkam Serigne Habib tabarakallahu ak Mouhamadul Mansour ak seen mbokk di seen jarbaat ci wàllu, di seen doom baay ci wàllu, di sama doom Mouhamadul Bachir ak doomu sëñ Maodo bi mu tuddee baayam di seen rakk mu Cheikh Abdoul Aziz Sy mi nga xam ni doomu sëñ Maodo la, ak soxna Aminta Ñang bu Pape Alaaji Njogu Ñang mi nga xam ni Alaaji Njogu Ñang moomu nekk na 40 at di jiite zawiya Cheikh El Hadji Malick. Maam Alaaji Njogu Ñang moomu moo dem na ba moo maam sëñ Fallou Mbakke, bay sëñ Fallou Mbakke ñoo bokk menn maam ci biir Mbakke ak Mbusoobe, ñoo ñëpp di woy juru Pape Makhtar Kébé mu toog mu baax mi. Sëñ Maodo wax na ci wàllu seen mbokk maam Oumar Ndiaye, moom ñëpp xam nañu itam jarbaat la ci wàllu, doom la ci wàll, ndax sëñ Mansour Ndiaye Buna di doomu baay Buna Ndiaye Alburi mooy woy juram bu góor, moom suñu doom baay dañoo bokki maam. Su dee soxna Xadijatu Si mi ko jur, moom mooy caatu sëñ Babacar Sy, moo ànd ak moo nekk hada rajul al i'lami alladi yansudu al xayra li Sénégal ci liggéey bi muy liggéey ak waa xanaatul Asfiya, la chaîne d'Asfiya. Moo tax ku liggéeyam rafet na trop, ñu ngi ko ci gërëm di ko sant, ba ci ay techniciens am ak administrateur yi fa nekk ak caméraman yi ak ñëpp. Fa tabarakallahu, dikk ngeen dikk nag day gën a feddali, gën a dëgëral, gën a yeesal, gën a sakkanal, gën a suuxat yaakaar. Yaakaar ji moo di ni àdduna dafay laaj toujours Nit ki lu mu am ci yiw rek ñaan lu ëpp loolu yi, yiw wi gën a yaatu, gën a yokk, gën a baawaan di saawaan, nekk wereyaan woo xam ni fépp lay egg ci àdduna bi. Ndax daara yi kenn mënu def lu dul sant ci Yàlla, ndax mag ñi dañu liggéey lu bare bare, jaar ci ay zuruf yu méttee métti. Jamono ngi woon ci jamono yi am na ñoo xam ne bi ñu ñëwee dañu doon dem sax bay taal kàggu yi, yaa nañ ci Yàlla musal. Waaw, di indi ay araqil ak ay gàllankoor yoo xam ni taxul mag ñi lam yusnu an afkarihim wala an ru'yahum wala an rajaihim. Su ko defee dañu continuer rek, walladina jahadu fiina, loolu la ñu gëmoon, lanahdiyannahum subulana, yaakaar naa ni Yàlla may na leen ko, wa ilallahi almasir, moom lañ doon ñaan, ñun tam moom la ñu ñaan. Yéen ñi nga xam ni da ngeen ñëw nag ànd ak président Bachir Diomaye Diakhar Faye, mu andi fikra jadida, andi lépp lu jëm, andi siyaasa hakima ci lu jëm ci wàllu éducation ak enseignement ak yeneen xeetu secteur yi aju ci développement ci réew mi, ci wàllu koom-koom, ci wàllu mbay, ci wàllu càmm, ci wàllu napp, ci wàllu gën a góorgóorlu ci sàmm li fi nekk ci ay mbell, muy minerai yi fi nekk. Gis nañu ni programme bi mu tëral ci di ñaan Yàlla mottalil ci Sénégal feek 50 at, lépp loo xam ni moom tëral nañ ko ci ay gis-gis yoo xam ni bi mu ñëwee ba bëgg ko saxal, ànd ceeg premier ministre bi di Hadj Ousmane Sonko, dañu woo mbooleem borom xam-xam yi ci Sénégal. Waaw, ñëpp am Yàlla kafa, Yàlla may leen capacité intellectuelle et morale, éthique. Éthique boobu di al xuluq al qawim wal axlaq as salima. Am na ku leen féete mag, féete ñu mag. 2005 defoon na le discours inaugural de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, muy président le juge Kéba Mbaye, ci comité boobu kii mu defoon, boobu muhadara ba mu defoon. Waaw, yëpp daf ko defoon ci wàllu l'éthique. Éthique nee na progrès mënul am te àndul ak éthique. Éthique bi nekk sooklam. Waaw, ci wàllu yëpp nag. Yow éthique boobu tam gis nañu ni ñi fi Yàlla indi, muy président Diomaye, muy premier ministre ak kuréel bi nga xam ni président Diomaye moo leen jiite di exécuter le premier ministre ligne bi nga xam ni moom la tëral, gannaaw bi mu ci xalaatee ba xalaat ci, gëstu ci ba gëstu ci, rawatina gannaaw ba nga xamee ni tey fan yii ñu ngi jóge ci intixabaat tashriiya, moo xam ni tey dafa nekkoon ay élection législative yoo xam ni tey dañu ñaan, dañu sant Yàlla mi nga xam ni dogal na jàmm am fi, ba nga xam ni lépp am na ci jàmm, passé na ci jàmm, ba gisuñ ci dara lu dul jàmm. Li ci des du dara lu dul wagasute liggéey, takkute liggéey. Te yaakaar naa ni su Yàlla dogalee ñu am ay masharia qanuniya ak mashruat qanuniya ak ara qanuniya, dégg nga, ak lépp loo xam ni projet de loi la ak yeneen, yaakaar nañ ni su fekkee ni tey Yàlla baaxee na leen ba ñu am ci korom, ba ñu voté leen la ñu war a bëgg a def ci réew mi ci taxawaay bu rafet, bu yell te yemb te rafet te yomb. Du yomb gaa, dina jafe, ndax lu baax il faut nga dafa ànd ak alkaddu wal juhdu la mutanahi. Waaw, dafa ànd ak effort inlassable boo xam ni dafa war di am toujours. Yaakaar nañu su leen Yàlla dimbalee ba ñu dem ba tëral li ñu war a tëral, Yàlla xam na muy demee. Amaana su fekkee ni nuwaab yi nga xam ni dañu dajaloo ci majlisul umma, l'Assemblée nationale, suñu waxtaanee ba jëm ci lu jëm ci wàllu jéem a doxal nag d'une manière officielle lu jëm ci liggéey bi nga xam ni moom la gouvernement bu bees bi bëgg a tabax, bëgg ko taxawal, bëgg ko teg ci yoon, yaakaar nañu jàmm dana ci am, incha Allah. Najaatu an najaatu wan najaax wal falaax dina ci am. Loolu nag moo ñu yóbbu ci ñu wax ni li ñu gën a kontaan loo dalal xelu këru daara yi, ñun ñëpp doomu daara lañu, sëtu daara lañu. Waaw, amuñu dara ci daara lu dul am ci mbég, sant ci Yàlla, ndax li daara yi tabax ci nit dafa bari. Su ko defee loolu, su fekkee ni ñëw na, ñu gis ni daara ji ak almadaris al asriya allati kanat tasuudu Sénégal bi rummatiha, an ñëw nañu gis daara ji ne leen ñun mënuñu dem te demu leen, yéen mënu leen dem te demuñu. Ñu nekk ka janaaxay tairin wahidin, di àndandoo, Du jur dara lu dul yokkute. Mas dama naan chinois yaa ngi nii, lu ñu jàng mandarin la ñu jàng, du dëgg? Waaw, seen langue la ñu am, te ñu ngi nii di ñu liggéeyal ay infrastructure, méga infrastructure, ci ay autoroute, ci ay pont, ci ay leneen, te jànge wuñ ko ci beneen luxa garbiya. Waaw, seen luxa lañ ko jànge. Al ilmu jasadun wahidun. Waaw, mafhumuhu yaxtalif min dawlatin ila uxra wa min ru'yatin ila uxra, waaye mathématique, algèbre, na mu tuddati, ak leneen lu mu mën a doon ci wàllu xam-xam, al ulum al riyadiya, riyadiyaat ak yeneen, benn la. Luxaat yi rek ñooy wute, mais luxaat yi mu wuteeg mu bañ a wute, liy dundal loolu mooy al himmatu wal imaanu bil amali alladi yuridu ahadun minna an yaquma bihi lil wusuli ila alxaqiqati annasiati wa lil wusuli ila nataij al malmusa al mardiya al ijabiya. Loolu la ñu gis ni mooy li war a am, te yaakaar naa ni loolu Yàlla may na ko Sénégal ci ñu am kafa ak ñu mel ne yéen ci ay borom yi xam-xam. Te yaakaar naa ni yéene yu rafet dëgg-dëgg mi ngi seen xol. Ngeen ànd ceeg monsieur le président de la République, ànd ceeg monsieur le premier ministre et l'ensemble du gouvernement. Li ci des moo di ni loolu su ñëwee, tabaarakallahu, gis nañu ni fu mel ne Maghrib da nga fay gis sunaiyatu wasdiwaajiyatu at taalim wa taallum. Ñu ngeeg langue boo xam ne mooy seen cosaan, du cosaanu cosaan ba sax amazighiya mooy seen cosaanu cosaan ba ni fa arab yi ñëwee, te léegi dugalaat nañu amazighiya ci seen nizam dirasi ba gouvernement bi def ko i'tiraaf. Donte la ahlul gharb bi ñu ñëwee am fa ab diir ci jamono boo xam ni la ñu defoon moo doon protectorat, ximaaya lañ ko tuddee woon, min iban al harbi al alamiyati al ula ila aami 1956, ci la ñu amee seen tabarakallahu seen istiqlal tam bi Yàlla dogalee saaxibul jalaal al mutawaffa rahmatullahi alayhi Muhammadul Xamis dellu si min al manfa, ñu daal di def intilaaqa boo xam ne ci la ñu yegsee fi ñu yegsee ci wàllu tatawur, ci wàllu izdihar. Xarawiyin ñu ngi fay jàngale luga al lugata bil lugati al arabiyya wa lugati al faransiya, di fa jàngale yenn ulum yi bil lugati al arabiyya, al lugha al ulum al islamiyya wa kulli ma shakala al ulum al islamiyya min al ulum. Te nga xam ni il faut nga dem ilal asl al ilmi wal xarfi lil diin al islami, mu di al lugha al arabiyya, ñu ngi ko fay jàng. Te to noonu la ñuy jàng itam ci wàllu luxaat yi, ñoo xam ni tey daañu jàng riyadiyat, jàng physique, jàng kimia, ba mën fa jóge dem nekk ingénieur, wala ñu nekk médecin, wala ñu nekk leneen. Kon loolu day gën a seen teewaay yéen ci biir keppaaru président, day gën a enrichir loo xam ni tey dafa nekkoon pan jaanib bu amoon solo, te dañ ko du ma ni dañ ko defoon ihmal wala dañu xamul woon na muy demee, xëy na la. Waaye yéen ñi Yàlla dogal président bi ñëw xam na loolu demee, mu woo leen, defe naa ni Yàlla dina leen ci dimbale. Te itam li ci nekk mooy te Yàlla di ko wanewaat mooy fan yi war nañu taxawal ayaamu daara yi. Defe naa yéen koy préparé. Waaw, te loolu rek day wane ni président joxe mbir mi itte, ànd ceeg premier ministre am ak gouvernement bi yëpp, ak yéen borom yi xam-xam yi ak autour cadre yi nga xam ne tey bëgg nañu jàpp ci liggéey boobu. Moo tax lii sëriñ Cheikh El Hadji Malick Sy wax, maa ngi jéggalu, wax ji ma wax sax ëpp na, bari na lool. Waaw, waaye lii nga xam ni wax na ko, jàgg na ko jooy, jooytu na ko, mi ngi ci ay mbindam, mi ngi ci ay ashaaram. Seen baay Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh yàgg na ko jooytu. Suñu baay ya ca Touba jamono Cheikh Abdoul Ahad radiallahu anhu ak rakkam yëpp yàgg nañ ko jooytu. Waaye gis nañ ci Ah.
Salih Bakk. Ak Moustapha Salih.
Ak sëñ Moustapha Salih, tabaarakallah. Waaye kenn du am lu dul mbég ak kontaante ci ni gis nañu ñoom taxawaay ba nga xam ne taxawee nañ ko, te Baye Cheikh Mouhamadul Mourtada taxawe ko, te tey sa rak sëñ Maam moo taxawe ko. Gis nañ ci lu dal xel ci ni benn làkk gënul morom ma. Waaw, himma rek moo am solo, ndax làkk yi moom Yàlla lam ci wax ay kawteef la, ay kéemaan la. Inna fi ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum la Yàlla wax la ayat. Waaye ki nga xam ni day jàng lu mu mën a jàng, su doon sax ku mu mën a doon nekk ca xabaat yi gën a sori itam te ñu jàngal ko, léegi nga gis mu def intilaaqa boo xam ne day yéem ñëpp. Ba tax na kon ñu ngi ñaan Yàlla jàppale leen, Te yàgg naa wax lii ca Tiwaawoon, di ci waxtaan ak Sëriñ Babacar Sarak Abdoul Aziz, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér, nga xam ni moom mooy amidu dalika al maahad al muwaqir bi zawiyati Cheikh El Hadji Malick. Nee naa leen xale yi il faut ñu dugalal leen ci biir daara ji lépp lu di al ulum, la aqulu annaha xadisa li annaha qadima qidama taarix. Waaw, ndax itam tey su dee lu jëm ci wàllu al jabr, Jabir Ibnu Hayyan par exemple, fu mu jàng li mu jànge, ah, ku mel ne tabaarakallahu, ku mel ne Ibnu Rushd, Ibnu Khaldun, ku mel ne imaamul Ghazali ak ñeneen ña nga xam ni tey ci wàllu aljabr wal handasa wal ulum riyadiya wa kullama shakala dalik tilka al ulum, ñoom ñëpp seen xam-xam ci loolu jiitu na yeneen manatiq ci àdduna bi. Ah, ba bi ñu demee yóbbu nañ ko sax ba Andalus. Xanaa Yàlla dogal la mu dogal, ndax itam inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lu ñuy dal kay foofu lañ nar a dalee. Waaye dama ne man inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma fi anfusihim hiya al bidaya. Nihaaya bi mooy wa ma kaana Allahu li yughayyira ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla dina may nit lu ni gàññ gàññaaral ba noppi mu dem mu fexe ba ñàkk ko. Loolu mooy al aya thaniya, wa ma kaana Allahu li yughayyira ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wute naag inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin. Waaw, inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin mooy ki bëgg tëdd rek dafa day bëgg lépp di baax, loolu amul. Ah, inna sa'yakum la shatta fa amma man a'ta wattaqa wa sadaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra wa amma man baxila wastaghna wa kadaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra wa ma yughni anhu maaluhu idha taradda inna alayna lal huda. Kon nag góorgóorlu rek a fi nekk ak gëm la nga xam ne moo tax ngay jóg di liggéey. Yàlla may na leen ko, xalaat bi taxaw na, rafet na, fikratun sadida fi lxaqiqati. Te Yàlla nee na yaa ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan, lu ci tegu natija bi mooy lan? Yuslih lakum wa yaxfir lakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan aziman. Moo tax Yàlla teg ci loolu li nga xam ni mooy al mushkilatul ulya al a'la, inna aradna al amanata, moo tegu ci aaya boobu. Kon nag yal na leen Yàlla dimbale. Waaye xam naa ni lépp loo xam ni tam Cheikh El Hadji Malick wax na ko, ñun luñ fi wax tam ci keppaaram lañ ko nampe. Waaw, ci suufam lañu mës a toog mu nampal ñu, saxal ñu battub leer boo xam ni lu ñu dégg ba di ko wax ci moom lañ ko jànge. Moom tam mu jànge ko ci téere yeeg lépp min dafatil kutub wa ummahatil kutub, waaye jànge ko ci bàyyam Cheikh Seydi El Hadji Abdoul Aziz Dabakh mi nga xam ni sëriñam di soppeem di xaritam di waajuram di Cheikh Mouhamadul Ghazi, Mouhamadul Cheikh As-Saqa. Waaw, moom la ko waxoon ci dëgg-dëgg. Kon ba tax na ah Cheikh Al Ghazali As-Saqa moom la ko waxoon, Mouhamadul Ghazali As-Saqa moo ko waxoon. Ndax moom bi mu nekkee keetam ñooñu ñoo doon ñoo ko magoon fuuf, waaye defe naa ni lu atam néewoon néew ci seen biir la nekkoon. Ñu naan ko bindal wax, ñun tam ñuy bind di wax, ñuy def muchatara, di def munaqasha, di def di def di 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 wet di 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 def di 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 def tabadul araai wal afkar fi kafati al majalati al ilmiyati fi shi'ri wal adabi wal nasri wa gayri dalik. Kon loolu Waaw, al ixwaan al muslimin, waaw, dem nga fa Tawfiq Wayda bi mu nekk raisul al amin al am lil majlis a'la li shu'un al islamiyya, ku la bëggoon.
Ixwaan Muslimin yooyu jamono.
Loolu daal, docteur Jim, ngeen baal ñu ak wax naa lu ëpp, wax dëgg Yàlla, di jéggalu di baax. Waaw, lii daal dañuy ñaan ba ci wàllu tey ca Tiwaawoon, sama xalaat génnoon na fa ci ni nañu boole sax ci njàng mi formation professionnelle. Waaw, ba sëñ Babacar Abdou am na ñu koy jàppale ci ay boroomi xam-xam. Docteur Macoumba Gaye, defe na professeur Macoumba Gaye ci la bokk, doomu Pape Amadou Karim Gaye bi nekkoon fii ministre, nekkoon tam secrétaire général bu OCI, moom lañ ko jëkk a fal. Kon ñooñu ñëpp tam wàllu googu ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax ci keppaaru sëñ Babacar Mansour mi nga xam ni tey joxe na ay irshadaat, tawjihaat, ànd ceeg Cheikh El Hadji Malick Sy Abdoul Aziz rakkam ju baax ji, ci xam-xam bi leen Yàlla may ak sutura seeg teraanga ji, ñuy waxtaan ak seen rak sëñ Babacar Abdoul Aziz pour nu bi ni taqin aw sax wa aw sax nu mbir mi gën a rafete rek ñu jublu ci. Pape Makhtar mën na wax léegi sànni leen kàddu ci lox ay lujaan yu fa am yoo xam ni tey ñu ngi jublu ci wàllu Lépp lu jëm ci wàllu nashrul ilmi wal xikmati wa tarbiyatul abnaai wal banaat tarbiyatan salimatan saxixatan qawimatan, yal na leen ci Yàlla jàppale ñoom itam. Waaw, ba tax te ñoo ñëpp aljaamiiyun lañu comme yéen, ñu ngi ci liggéey ba di liggéey. Hada wa billahi tawfiq, nasalullaha an yanfaana bi kulli ma razaqana min ara wa min nawaya tayiba, dégg nga, wa min ragabatin la yastatiu ahadun an yuxaqiqaha lana illa Allah subhanahu wa taala. Yal na Yàlla bar jàppale la ci liggéey bi bii la président dénk, ak mbokk yu tedd yi nga ci àndal, ak bépp liggéey boo xam ni président dénk na ko ci kilifa yu tedd yu nekk ci wetam di ko jàppale. Ndax wa shawirhum fil amr fi lañ ko fekk, sadaqallahu alazim, wa amruhum shura baynahum fi lañ ko fekk, sadaqallahu alazim. Yal na Yàlla dimbale leen, taxaw leen, defal leen tawfiq ak taysir insha allahu taala. Maa ngi dañuy wax naan rek rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan. Ne ko Yàlla defa doon ashabul kahfi ci aar leen, sàmm leen, yal na leen Yàlla aar leen noonu, sàmm leen noonu incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf si Malick, jërëjëf si Malick.
Docteur Jim, ñun amuñu fi kàddu. Suñu sang yu baax yi di suñuy sëriñ, di suñuy kilifa, dañu baax rek, waaye lépp luñ fa waroon a wax ci tatagal la ak yaatal la, ñaanal la Yàlla itam ci liggéey bu rëy bii nag te diis lool, Yàlla teg ko ci sa kaw loos, jaare ci kilifa gi, ñu ñaanal la Yàlla, Yàlla may la ci ndam. Ndam li soo ko amee ñun ñoo ko am, ndax ñu ni ko sëriñ bi waxee, rakkam Cheikh Mouhamadul Mansour waxe ko noonu, ñun amuñu lu dul daara ji. Daara ji mooy suñu ngont, mooy suñu xëy. Way juróom bu tedd ba bokk na ci kàddu yi mu mujj dénkaane bi muy génn àdduna, mooy na ngeen góorgóorlu taxaw ba daara ji bu mu fay. Mag ñu baax ñii nga fi tudd ci daara, loo xam ne bi am na 600 at ak nangam, di yéeg di wàcc ba agsi ñoom al imam Abdul Qadir Kan, di yéeg di wàcc ba agsi ñoom alxaaji Suleymaan Baal, di agsi ba ci fii ci Pire, ni ko Maam Qadi Amar Fall, daaraam ju mag jooju nga xam ne bari na ñoo xam ne fa la ñu génne, ak la fa nekkoon ci ay kàggu ak nit ñu tooñee ba lakk ko.
Moom Xaali Amar
Loolu day wane ne daara mosu fee jóg. Di wàcc ba agsi ci maam Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti, li mu liggéey ak mag ñi nga xam ne ñoo yore ndono li ginnaawam, muy ca Jaamal, muy ca Tuuba, muy ca Kawlax, muy Tiwaawan, muy kër yu mag yi nga xam ne boo dee jàng seeni mbind danga naan sax man lu ma doon wuti bitim réew. Waaw, bari na lu ma fa doon sonne, xanaa ni ko sëriñ bi waxee, pour gën a enrichir sa xam-xam, gën a itam ubbi yeneen afaq yu bees. Waaye mag ñi li ñu liggéey fii ci daara, fa tabarakallahu, boo demee ci réew arab yi sax ci dëgg-dëgg, donte fa la mbir mi soqe ko, waaye da nga xam ne rek cëslaay lu dëgër am na. Kon dañuy ñaan ministère, maanaam cër bii la Yàlla teg, war a saytu diine ji, war a saytu daara yi. Ah, alhamdulillahi rabbil alamin, ñun ñëpp ñu ngi ko doon ngéeju. Kon li nga wax danañ ci ànd ak yow, sëriñ si danañ ci ànd ak yow. Lépp luñ yaakaar ne bu ñu la ko waxee jàppale dana indi ndam, incha allahu taala pare nañ pour jàppale la. Ndax loolu buñ ko defee daara ji lañ jàppale. Te Sénégal Yàlla dafa def muy dëkku daara, di dëkku xam-xam, di dëkku wilaaya. Mag ñi sonn lool nag, lañ doon sonne tey ku ko xeeb xeeb nga lu rëy. Lay tax nag mu am njariñ moo di daara yooyu ak mag ñooñu nga xam ne ñoo doon sonne xam-xam ci jamono yu metti, jamono yoo xam ne ubbi daara yombul, ubbi zaawiya yombul, ubbi juma yombul, déplacé wu ci palaas dem ci beneen palaas sax yombul woon. Ñu taalif liñ taalif ci naxwu, taalif ko ci luga, taalif ko ci bayaan, taalif ko ci miraas, firi alquran, sonn lool ba indi gànjar gu toll noonu. Lenn la ñuy ñaan rek mooy mag ñooñu nañ ñu leen wormaalal.
Sokone Alxaji Ahmad Dem du yow nay rey
Alxaj Ahmad Sokone Diyaa u Nayrayn di tafsir quran boo xam ne bii macha allah, boo demee Kaolack loolu moo fa nekk. Tiwaawoon gi maam Cheikh Alxaaji Malik firi na alquran, def na ko tafsir. Mag ñooñu nga xam ne dañoo sonn démb ba indi fi résultat bi ñun bañ mën a toog di wax. Li ñu ñaan daal mooy képp ku bëgg a Am ngërëmal Yàlla, na nga ñu warmaalal mag ñooñu, na nga leen bàyyi xel. Waaw, boo leen mënta sant, mënoo leen a gërëm, nga téye sa làmmiñ te bañ leen a xarab. Ñun daal loolu la ñuy ñaan. Waaw, loolu la ñuy ñaan. Loolu daal bu amee ñun danañu kontaan, danañu bëgg. Waaw, waaye nag toog sa làmmiñ neex rek nga boyal sa làmmiñ ci gor yoo xam ne defuñu la dara, ba ñuy sonn booba yow juddooguloo, li ñu liggéey wóor na leen yow mënoo koo liggéey. Seen taalif yi ñu taalif bu ñu la ko joxoon mënoo ko sax firi bu ñu la ko jàngalul. Mag ñooñu nag ci dëgg-dëgg dañoo bëgg ku leen wormaal, jox leen cër. Yal na Yàlla doon leen jàppale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi sàkku ci kenn ku nekk ci ñi fi bokk toog.
Sëriñ bi nee na mi ngi sàkku ci ñi fi toog ñëpp,
Def astaghfirullah ñetti yoon.
ku ci nekk def astaghfirullah ñetti yoon,
La ilaha illa allahu sayyiduna muhammadun rasulullahi benn yoon.
teg ci laa ilaha illallah sayyiduna muhammadun rasulullah benn yoon, teg ci fatihatal kitab, teg ci salaatal fatih
Teg ci fatihatal kitaabi wa salaatal fatiha aw bi ay siixatin min siixati salawaati ala nabi,
wala salaatu ala nabi bu waay mokkal rek mu jàng,
teg ci ayatal kursi,
teg ci ayatul kursi,
suratal ixlaas,
teg ci qul huwallahu ahad,
suratal muawwidatayn,
teg ci falaqi ak naasi.
wa ixtitaamu dalika kulli bi salaatil fatiha.
Waaw,
Ñu tëje ko salaatul fatiha wala salaatu
ñu ne ñu tëje ko salaatul fatih wala salaatu bu waay mokkal.
fekk ñu kontaan,
Sëriñ bi nee na bég nañu, kontaan nañu, bég nañu, kontaan nañu.
ñu kontaan. Lii du ma ne tey la mos a am, lu fi jaar rek doon ko rafetal.
Nee na du wax ne lii tey la mas a am, waaye lu fi jaar la te doon ko rafetal.
Maa ngi fàttaliku jamono yi man xaman naa si ñu bisee
Nee na mi ngi fàttali ko jamono yi man xaman naa Siise ñibbisee jóge Tunisie
jóge Tunisie ak ñeneen ñoom Bachirou Ly
ak ñoom Xaji Bachiru Li ak ñeneen, noonu ci année 50 yi la.
ak ñeneen dans les années 50. Mag ñu bari doon nañ leen bége.
Nee na ñooñu mag ñu bari doon nañ leen bége, ak sëriñ Cheikh Touré, kilifa la woon, jàmbaar la woon.
Ay Cheikh Touré kilifa la woon, jàmbaar la woon, def muy def ay série de conférences cinéma El Hadj bu Pax
Ñu ngi def ay série de conférence ci cinéma El Hadj bu Pax ak ñoom Xaji Maxtar Dieng, nga xam ne demuñu woon, waaye ñi demoon ba ñibbisi ëpp lewuñ leen dara ci xam-xam.
ak ñoom El Hadj Mokhtar Dieng nga xam ne demuñu woon, waaye ñi fi dellu si ñi ñibbisi itam ëppale wuñu leen dara ci xam. Loolu man dama ci daan dem di ko teewe
Noonu moom daana dem di fekk seeni daje.
1956, 55, 56, 57.
Mooy 1956 5 ba 57.
Macha allah,
Macha allah,
sant Yàlla.
sant Yàlla rek.
Lii mooy loolee rek.
Nee na lii ngeen di taxawe xaaji ji mooy loolee rek.
Mun na kontaan nañu, ndax itam gisuma fi lu waral
Nee na kon kontaan nañu, ndax itam gisuma fi lu waral
lu mel ni war a xew,
lu mel ne war a xew,
ñu jàpp ci suñu njàmbur ngir ñaaw jikko, wala gars yi dañu defe ne ñu ko jëlee dañu defe ne,
ñu jàpp ci suñu njaambur ngir ñaaw jikko, wala gars yi dañoo defe ne buñ ko jëlee dañuy defe ne,
wala lañ def ne hadihi bidaatuna ruddat ilayna.
wala rek li Alxuraan wax ni lii daal sunu marchandise la mu ñu delloo rek.
Kon boog jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Kon boog xaaji Jim jërë ngeen jëf, Jim docteur Jim jërëjëf, jërëjëf.
La kenn ku nekk
Waaw, ñu bokk astaghfirullah ñetti yoon, laa ilaha illallah sayyiduna muhammadun rasulullah benn yoon, fatiha, salaatul fatih, ayatul kursi, ixlaas ak falaq ak naas.
ñu ngi nuyu suñu doom bu baax na maam Umar
Nee na mi ngi nuyu doomam bu baax a baax Xaj Ma Omar Ndiaye Asfiya moom.
Asfiya moom taxaw yu am solo am
Nee na taxawaay yu am solo la am.
et du lu bizarre nag, wane yow ñu askan wala tur, waaye moom papaam doomu maam Alburi Njaay
Nee na du lu bizarre nag. Nee na du askan wala du dara, waaye moom papam doomu maam Alburi Njaay la.
di suñu baay Buuna Njaay,
Nee na di sëtu ci maam Alburi, doomu Baay Buuna,
muy Mansour, papaam di Mansour Njaay Buuna,
papam di Mansour Njaay Buuna,
ñu tudde ko Alaaji Mansour Cheikhul Qawmi,
ñu tudde ko Alaaji Mansour Si Cheikhul Xawmi, mu yar ko ci loxoom ba mu war a dem Europe, mu yóbbu ko Europe, mu ñëw Sëriñ Babacar Si Cheikhul Xalifa dénk ko doomam muy soxna Xadijatu Si, moo jur sëriñ Maam Omar Ndiaye mi toog.
mu yar ko ci loxoom ba mu war a dem Europe, mu yóbbu ko Europe, mu ñëw Serigne Babacar Sy Cheikhul Khalifa dénk ko doomam muy soxna Xadija, moo jur maam Umar. Kon dafa bokk ci waari wàll yëpp,
Kon boog daf ci bokk ci ñaari wàll yépp.
taxawaayam tam rafet trop, ku yiw, ku baax, ku tedd, ku am culture, ku dimbali lislaam.
Taxawaayam itam rafet lool, ku yiw, ku baax, ku tedd, ku am culture, ku dimbale lislaam.
Ba tax na ñu ngi leen di seedale loolu,
Ba tax na ñi ngi leen di seedeloo loolu,
di leen seedaloo ngërëmu xalifa bi ci moom
di leen seedeloo ngërëmu xalifa bi ci moom sëriñ Babacar Mansour.
Sëñ Babacar Mansour. Ñun mooy suñu sëriñ, te ku jàppale woon ji la, te ku jàppale la.
Ñun mooy suñu sëriñ, te ku jàpp doomam ji la, ku ko jàppale la.
Papaam Mansour Ndiaye Buuna ak sëñ Babacar Mansour ma suñu teqali ko benn yoon dans les années 48, 49, 50, ci dundu Cheikhul Khalifa Sëñ Babacar Sy ak Baye Alaaji Mansour ak Baye Alaaji Abdou Aziz Baye Alxaaji Mouhamadul Habib.
Papaam Mansour Ndiaye Buuna ak sëriñ Babacar Mansour musuñu teqali ko benn yoon. 48 49 ci dundu sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ak Baay Alxaaji Mansour Baye Alxaaji Abdul Aziz. Alxaaji Mouhamadul Habib.
Léeg-léeg itam ñu dem Kaolack.
Nee na léeg-léeg itam daan nañ dem Kawlax seeti Baye Khalifa Niass.
Daan nañu dem Kaolack seeti Baye Khalifa. Zalika al-aarifu billah.
Nitu Yàlla bu mag boobu.
Rabbani.
Di nitu Yàlla bu mag.
Rabbi.
Di yarkat.
Wal muraqi.
Di koo xam ne dafay yéege nit.
Ma naan ak a neexoon rek ma xam rek Baye Khalifa Niass.
Nee na moom daal dafay toog rek naka ak a neexoon ma xam Baye Alxaaji Khalifa Niass.
Mbindam am na lu ma ci jàng.
Nee na fekkante ay mbindam.
Am na lu ma ci jàng.
Am na lu mu ci jàng.
Xaw ma ca dara.
Nee na waaw.
Waaye yëg naa ko ci sama xol.
Waaye nee na yëg na ko ci xolam.
Léeg-léeg may tooñ Ahmad Khalifa Niass.
Nee na léeg-léeg mu lay toog Ahmed Khalifa Niass.
Sama rakk.
Rakkam.
Sama xarit.
Xaritam.
Sama soppe.
Soppeem.
Ak rakkam ju baax ja dem.
Ak rakkam ju baax ja dem.
Sidi Lamine Niass.
Muy Sidi Lamine Niass.
Jàmbaar ja.
Jàmbaar ja.
Daan défendre diine.
Waaw, xanaatu wal fajiri ñi ngi nekk nii sax di.
Alhamdulilah.
Waaw, nee na kon boog mi ngi leen di nuyu, di leen gërëm yéen itam. Waaw, di leen ziyaare bu baax a baax.
Lamine sama rakk, sama xarit.
Nee na Sidi Lamine rakkam la, xaritam la.
Yéeme la.
Ku yéeme la.
Ku am jàmbur.
Ku am jàmbur. Ku am njàmbaar.
Ku am njàmbaar.
Ku am njàmbaar.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Jaay Rasulullah
Ci daraje sang bu tedd bi.
Te dimbali doomam ji.
Yàlla doom Nee na te Yàlla dimbale itam doomam jëm fi bàyyi, muy Serigne Cheikh Tidiane Niass mi yore télé bi léegi.
Tidiane Niass. Ñoom Moustapha Diop.
Ñoom Moustapha Diop ñu fa nekk.
Waaye ci télé ba Cheikh moom Cheikh.
Waaw, Cheikh Niass, waaw.
Cheikh Cheikh waaw Cheikh.
Waaw. Cheikh Niass, waaw.
Yal na Yàlla yoo.
Amiin ya rabbal Amiin ya rabbal alamin, amiin.
suñu biir. Yërëm booy dawee.
Amiin ya rabbal alamin.
Ku nekk jàng Faatiha.
Waaw, ñu jàng ñaan gi mu waxoon léegi.